Yoo xam ne ñu ngi koy gis jamono ji. Déjà loolu waral sax le premier ministre Ousmane Sonko dem Cambérène, ay tam am na benn délégation.
Dem na Cambérène.
Dem na Cambérène justement.
Ah, mieux vaut tard que jamais.
Ah oui. Am na aussi benn délégation bu ma yebal Rosso ngir ñoom tam ñu dem xool la nga xamante ni si moom xew, masawu ñi nga xam ne ñoo di njaboot gi. Alors bavure policière yi, démb ci conseil des ministres bi, mercredi du moins, le président Diomaye wax na ci ay kàddu. Moom nee na daal dinañ fexe ba daal di condamner lépp, sanctionner lépp loo xam ne moo nekk ay violation des droits humains. Waaye tamit bokk na ci dinañ ubbi ab enquête ngir li nga xamante ni si moo fa xew. Mais tamit waxaat nañ ni dinañ am beneen enquête sur la formation des policiers, mu nekk les forces de défense et de sécurité, d'ici le avant le 30 novembre 2025. Dañ ko fësal ngir xam ba xam mbir yi lan moo ko waral exactement, est-ce que la formation est bonne ou pas. Mais alors yëpp c'est bien beau, mais comment, nan lañ mën a def ba li nga xamante ni si moo fi xewoon fi xewaat aussi, policiers yi ñoom tamit mën a bàyyi xel ñi nga xam ne ñoo di askan, parce que ñoom ñoo censé garder li nga xam ne moo di sécurité nit ki?
Waaw aji, man damay yeesal rek kàddu njaal ak massawu population yi nga xam ni ñoom ñoo ci ñàkk ay seen njaboot, dee ci, ñenn ñi aussi am ci ay gaañu gaañu. Damay réitérer encore une fois mes condoléances à l'endroit de ces familles qui ont perdu leur enfant ou bien qui ont enregistré des cas de blessures graves yoo xam ni vraiment ak fitna ji ñu nekkee woon sax surtout, parce que tamit manifester rek fitna la ak ay xol yu metti la. Donc maa ngi leen ciy masawu bu baax a baax a baax et di féliciter aussi nag le président de la République par rapport ak posture bi nga xam ne jël na ko ak fulla ak fayda wala daal di jël responsabilité am. Loolu la ñuy doyee président de la République. Su yu mel noonu bu amee, fa moromam yi daan jaar démb ak bërki dem, mu jaar fa taxaw, mettitlu ko, naqarlu ko, parce que njaboot gi yépp njabootam la. Ñoom ñëpp moo leen njaboote. Moo xam takk der yi nga xam ni ñoom moom la ñuy liggéeyal pour ndax mooy seen kilifa, mooy kilifa état bi yépp, n'est-ce pas? Moom mooy défense ak force de défense et de sécurité yi, moom mooy chef supérieur des armées. Donc loolu yëpp ëmb na ko, wane na ko. Donc su fekkee ni lu mel noonu am na ak population yi, mu ñëw taxaw wax ci waxu fulla ak fayda, loolu dañ koy rafetlu te di ko ci encourager aussi ci yu mel noonu, mu am taxawaay bu mel noonu. Moom laa la doon wax léegi naan la mieux vaut tard que jamais. Xam nga ni bu ñu seetloo premier ministre am, su ma juumulee, événement yi bi muy am sax Diomaye fekk ko fi, président Bassirou fekk ko fi. Mais premier ministre am, gis nañ ko muy def ay live, benn live boo xam ni daf ko def gannaaw ba nga xamee ni procès boobu am na, daf naa dinañ ci dellu si.
Incha Allah.
Mais doon na rafet, wax dëgg Yàlla, mu ubbee sax waxtaanam ci ñooñu, mu tub wax ci, jaale ci, et cetera et cetera, massawu coono ñi nga xam ne dal na leen ba pare, maanaam wone lancé sax benn ébo benn genre canevas boo xam ne day wane ni président bu ñëwee, ñoom danañu waxtaan ci loolu te danañ ci jël ay mesures. Homme d'état noonu lay def, moom loolu lañ koy doyee. Voilà. Mais on a vu que moom soxla boppam moo ko ñoroon. Moo tax li nga xam ne moom mu la askan wi doon jànkonteel, mu daf ko jël relégué ko au second plan. Même sax jëlu amul relégué ko sax au second plan. Daf ci sax waxul. Parce que bu ci waxulee rek day mel ni comme intéressé wu ko. Donc tey nag, après maanaam bu ndox tuuroo an bàq ci des. Après constat nit ñëpp wax nañ ko, ñëpp déploré nañ ko. Donc après conseil des ministres bi, il est tenu absolument sous les ordres du président de la République d'aller sur le terrain pour aller rencontrer les familles et tout et tout et tout.
Bien sûr.
Donc li ñuy wax daal ci loolu mooy ñun duñu ko politiquer loolu. Nous ne dirons jamais comme ñoom niñ ko doon defee. Ñoom bu mu yu mel noonu musaan am, ñu maanaam ñu policier am bavure am, ñu taxaw dañ naan policier président Macky Sall yi ak waa APR yi la, n'est-ce pas? Loolu lañ daan wax.
Bien sûr.
Ñun duñ ko wax mukk ci àddina.
Wala ñu ne ay nervi.
Parce que lu tax duñ ko wax? Ñun xam nañ ni liggéey bu nekk ci àddina am na njuumte daf ciy am.
Bien sûr.
Nit ki bu fekkee ni surtout ñoom liggéey bi ñuy liggéey, ñoom policiers yi, liggéey bu metti la, liggéeyu neer la surtout, n'est-ce pas? Surtout nag bu fekkee ni ay échauffourée dafa am ba nit ñi commencé di voilà nekk ci terrain bi di maanaam yàq wala ñuy def yu demee noonu, wala sax yow nga sentir ni menacé nañ la.
Justement.
Su fekkee amoo dal, boo moytul bavure yooyu da nga ci dugg.
Exactement.
Donc du ñu rafetlu bavure, dañ koy condamner avec la dernière énergie, n'est-ce pas? Parce que tamit jooyewuñ leen loolu.
Li ñu leen di doyee mooy kaaraanga doomu aadama yi, kaaraanga réew mi. Mais su fekkee ni ci kaw loolu lu mel noonu am na ci, ni muy amee Sénégal noonu lay amee ci dëkk yi ci àddina si yépp. Ba jamono ba depuis la nuit des temps noonu la demee. Ba ñu commencé ci ay république ba léegi, toujours dañu naan loolu la ñu xam ni policier warul def naka sudul noonu, mais toujours yooyu dana am. Au Sénégal, on a vu ça partout ailleurs dans le monde, en France, dans les démocraties majeures, aux États-Unis. Je me rappelle am na benn waaye xamu nu mu tuddati, Gibson xaw ma. Maa ngi fàttaliku benn noir boo xam ne dañ ko wane policier jël tànkam teg ko ci loos wi ba kooku génn àddina. Muy scandale boo xam ne dafa wër àddina yépp. Ñu koy mettitlu. Donc loolu ak liggéey bi xëy na daf ciy am, yenn saa yi daf ciy am.
Bien sûr.
Mais bu amee rek, li ñu war a def mooy au moins ñu situer les responsabilités. Parce que nit ki bu fekkee ne dafa def erreur ci kaw liggéeyam aussi, comme ni ñu koy nit di defee liggéeyam, def ci erreur ci finance, ñu teg ko ci yoon ba téye ko, wala mu def ko ci médecine, ñu téye ko. Kon ci wàllu kaaraanga aussi, lu mel noonu aussi dañ ko war a def. Donc di wax rek ni du doy, jàmm du ëpp te lu baax du doy. La formation de nos hommes de tenue, formation bi sax xam naa ni moom dëgër na, am na y a quelque chose, parce que boobaak léegi li ñu liggéey lu rëy la. Mais dama bëgg wax ni du parfait mukk.
Non, non.
Une formation n'est jamais parfaite. Il faut la chaque fois ñuy améliorer. Jamono li muy laaj dañ koy war a def. Aujourd'hui, on a besoin de forces de sécurité et de défense de proximité yoo xam ni qui sont proches du peuple, yoo xam ni gis nañ ko sax ci l'ancien régime. Am na ay scènes yoo xam ni gis nañ ko, yoo xam ni da ngay gis policier gis situation ni mu demee, mu am intelligence jàngat ni kii bu ñu deful ndànk musiba dina am. Nga gis ko mu jël ñaari loxoom def nii, wan gars yi ni moom jébbalu na, sukk toog ak ay nitam, xale yi dem indi ndox joxe. Xam nga scène yu mel noonu, c'est pédagogique, scène yoo xam ne dañ ko war a multiplier ci njàngale mi. Yooyu yëpp dafa am solo. Bon, donc nous en appelons aux forces de police et de défense, de police et de gendarmerie, pour que yu mel noonu aussi ñu koy gën di ñaaxee seeni nit, wan leen ne ñi nga xam ni, parce que nit bu demee ba ki nga xam ne da nga koy indil, bëgg indil kaaraanga, boo demee ba di ko lor, ça pose problème.
Ça pose problème.
Même si on sait que aussi l'État est le seul à avoir le monopole de la violence légale. Mais loolu day fekk mu dem ba nga xam ni amatul benn voie de recours, amatul dara lu ñu mën a def, sës nañu. Te lay yàqu xëy na day impacté ci askan wi yëpp. Bu boobaa nag nga xam ni nit ku amee gànnaay wala nit ku nga xam ni dañ ko def sommation mu bañ a yooyu yu mel noonu. Toutes les lois des hommes à travers le monde entier dañu d'accord ci ni gis nañ ko fii ci dans le au Sénat, foog naa américain, ñi nga xam ni dañu sox tirer ci kaw ay nit, parce que tamit am na loo xam ni ils ont franchi le Rubicon, tollu nañu foo xam ni waruñu fa yegg. Et nous lançons aussi un appel pour daaneel ci aux populations. Population yi aussi war nañu di savoir raison garder sur certaines questions. War nañu xam ne ñi ñu janoon, seen kaaraanga la ñu yoree. War nañu am ci ñoom yërmande, parce que tamit du sax lu leen neex des fois, même bu ñuy sévir sax du ci lu leen neex.
Non, non.
Dañ koy def parce que fa la ñuy tuuree seen ñaq, fa la ñuy pëndale seen dàll, fa la ñuy dundale seen njaboot, fa la ñuy jëlee seen liggéeyukaay la.
Bien sûr.
Suñu liggéeyul liggéey bu rafet boo xam ne danañ leen mën a apprécier, xëy na danañu am problème ci seen liggéeyukaay. Donc bu ñu leen ko yombalee, yombalal bi mooy lan? Mooy essayer di waxtaan ak ñoom. Ñoom aussi ñu nekk ñu qu'il soit comment dirais-je, réceptif par rapport ak population yi, li nga xam ni moom mooy seen ay voilà. Am na yoo xam ne mën nañ ko éviter. Mën nañ ko éviter ci waxtaan, mën nañ ko éviter ci ñaan. Wax ju neex sax sarax la. Xam nga koo xam ni dafa takk ay galon, mën a daw dal sa kaw, ñëw taxaw de la: "Ah yow de, maa ngi lay ñaan rek, defal nangam, defal nangam." Loo pànk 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 di nga dellu ginnaaw, parce que di nga ko jox cër.
Bien sûr.
Voilà, ñoom aussi véritablement ñu ngi leen ciy lancer appel, population yi aussi. Voilà, dal bañ di xabaabal, xam ni mbir mi ñoo ko bokk. Voilà.
Merci beaucoup, doyen. En tout cas, c'est important. J'en profite aussi pour jaale ñi nga xamante ni si ñoom ñoo ci ñàkk seen bakkan, di ko jaale seen njaboot non, di ko jaale Sénégal yëpp, ndaxte doomu sénégalais lañ, ci réew bi la lépp xew, ñu koy masawu baax a baax. Alors beneen point ci.